Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Di nuyu sunu mbokk sénégalais yëpp, di wax rek ne tey dañoo ñëwoon nag waxtaanal leen ci jafe-jafe encore yi askan bi nekk Jolof ba Waalo di dund, muy problème mu réseau. Ndax ñun sunu diiwaan yooyu, askan bi sonn nañ trop, mais plus particulièrement aussi si wàllum télécommunication. Ñun ñu nekk ci yeneen i gox yi, mënuñu fexe ba woote ba jot suñu mbokk yi. Toujours dañoo am ay problème mu réseau si sunu àll bi. Nit day bu bëggee am réseau sax, day jël téléphone am lonk ko si kaw garab wala dem dox yéeg fu kawe pour mun a am réseau. Loolu nag ñun ñu jàpp ne c'est anormal, ndax Orange wala Sonatel ñoom war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax seen politique, xam ne askan boobu tamit ñoom tamit doomu réew mi lañ, si réew mi lañ bokk. Léegi nag may lancer appel, bu fekkente ne waa Orange ñu ngi ñuy dégg, waa Sonatel, aywa, ñi ci mën a lu ñu mën a def rek, ñu xoolal ñu réseau bi nekk ci àllub Jolof bi ba Waalo. Vraiment jafe na trop pour ñu dégganteeg suñuy mbokk, jafe na trop pour ñoom ñu woote téléphone. Voilà, loolu nag lu ñu war a xoolaat la. Woote woon naa fi service client bu Orange, ñu ne ma ñoom yëguñu loolu. Voilà, te ñun xam nañ lu ñuy dund ci zone boobu noonu. Voilà, tey nag kàddu yi du ma ko guddal trop ci olof, damay ñëw rek wax ak sama mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci àll bi, muy sama mbokku Haalpulaar yi. Voilà, Orange nag ñu ngi leen di wax bii suñu première vidéo la. Ñun nag balaa ñoo def benn action dañuy yëglu d'abord. Voilà, mais fii ak diir bu gàtt, su fekkente ne gisuñu benn changement ci côté réseau téléphonique bi foofu noonu, dinañ jël yeneen ni matukaay. Bu jaree sax ñu def benn propagande pour ressortissants Jolof yëpp boycotter lii di réseau Orange. Voilà, parce que ñun nous sommes plus fidèles ak Orange, mais bu fekkente ne mënuñu jot suñuy mbokk, kooku dootu ko jar, dootu ko jar. Voilà, man la woon seen mbokk Boubou Sy wala Oumar Sy, coordonnateur du mouvement Réveil du Jolof. Jërë ngeen jëf. Eyo, banndiraaɓe fulɓe, banndiraaɓe men haalpulareeɓe, miɗo salmina mo kala innde mum e yettoode mum, gila wonɓe tan e nder Jolof haa nder Waalo, haa nder ladde Fuuta he, haa nder ladde Bundu. Eyo, miɗo ñaagi on tan, eyo, yen mbattu hakkillaaji e koye men, sabu ko manki ko e doŋreeji men no heewi, no heewi, te ɗum wonaa laawol, sabu enen ne ken ɓiɓɓe leydi ndi, enen ne koye leydi he njeyɗen. Eyo, sen njehii haa réseau Orange, eyo, réseau ji ngalaa nder laddeeji men he. So neɗɗo yiɗi haalde téléphone, ma likka téléphone mum e dow lekki walla jeyngo ɗo toowi pour waawa dañde réseau. Ɗum min mbii ko wonaa laawol, te ɗum koko foti ƴeeweede, koko foti ƴeeweede. Ɗum noon, mi noddiino Orange, service client Orange, kamen ɓe nganndi men wonde kamen ɓe tinaani. So tawii kamen ɓe tinaani, ɗum firti ko kamen ɓe paraani pour feewnude ɗum, pour réglude on problème. Jooni noon min mbaɗi lancé premier alerte. Eyo, so Orange naaɓe tini, ɓe ngimmiima heen, eyo, no moƴƴi. So ɓe tinaani noon, yen dañ fulla e koye men. Dañen fulla e koye men. Kala ɓiɗɗo pullo mo ngannduɗaa doŋre ma a waawaa ɓe heɓde e téléphone, dañen fulla waɗde boycotté. E ɗum ko ɗum woni no wiyetee réseau ji Orange ɗi, haa nganndanɗaa kamen nene ma ɓe tin ɗum, ma ɓe tin ɗum. Eywa, neɗɗo so tinaani ma woto tin ɗum. Kala mo tinaani en woten tin ɗum. Min ko noon mbiimi. Eywa, ɗum noon, sehil mon, giɗo mon, Boubou Sy, ɓuri anndireede innde Oumar Sy, coordonnateur mouvement Réveil du Jolof. On calminaama, on njuuraama, on njaaraama.